Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ngir leeral téere bu mag bi di al arbain annawawiya lil xaafid Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf annawawiya rahimahullahu taala. Ñu nekkoon ci ñaareeli xadiis ci xadiis yi nga xam ne téere bi lamboo na ko, mu di ay xadiis yu mag te ay règle yu ama ama am solo ci dundu nit ki. Ci ñaareeli xadiis bi nga xam ne mi ngi siiwee xadiisi Jibril, di xadiis bu xaw a gudd tuuti ba taxoon ñu xaajoon ko ci ay jotaay. Jotaayu tey bi di ñetteeli xaaj ci xadiis bi, waaye di xaaj bi ci mujj. Ndax mbokk jullit yi, xadiis bi di xadiisi Jibril dafa ñëw di leeral ñetti martaba yi nga xam ne ni mooy martabay diine, di lislaam ak liimaan ak lixsaan. Diine lislaam génnul ñetti martaba yi, comme insha Allahu taala nañ ko fas yéene leeral ci faram fàcce bi. Ñi ngi taxawoon fii xadis bi di waxee ne: fa axbirni an il ixsaan, qaala an tacbuda Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Qaala fa axbirni an alsaaca, qaala ma almas'uulu anha bi aclama min alsaa'il. Qaala fa axbirni an amaaratiha, qaala an talida al-amatu rabbataha, wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a alshaah yatataawaluuna fi lbunyaan. Thumma intalaqa falabitha maliya, thumma qaala: ya Cumar, atadri man alsaa'il? Qultu: Allahu wa rasuluhu aclam. Qaala: fa innahu Jibril ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim. Mbokk jullit yi, kon lii mooy yaxu xadiis bi comme niñ ko jàngee woon. Xaaj bi ñu mujjee jàng di fi ki ko nettali di Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, comme niñ ko rombee woon. Ki ko nettali di Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu daal di wax ni moom waajoojee nga xam ne dafa fekkoon saxaaba yi toog ak yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu xuus seen biir. Mu nekk waajoo xam ne xàmmee wuñ ko seen biir, ma nga soloon yére yu weex tàll, kawar gaa nga ñuul kukk, niruwul benn yoon ku jóge ci ab tukki. Mu ñëw ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daldi sukk ay woomam, jël ay woomam sës ko ci woomi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam jege ko lool, jël ay loxoom teg ci ay luppam, daldi koy laaj. Ci la ko laajee ci lislaam, ana lan mooy lislaam? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci leeral juróomi ponk yi nga xam ne ni mooy ponk lislaam, comme niñ ko rombe woon. Mu wëlbatiku laajaat ko ci liimaan, ana lan mooy ngëm Yàlla? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci leeral ko juróom benni ponk yi nga xam ne mooy ponki liimaan, mooy ponki ngëm Yàlla. Jullit bi mënta gëm Yàlla mukk lu dul juróom benn yi yépp daf koy gëm ca nam ko war a gëme. Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu daldi ci teg ne waa ji daldi Wëlbatiku ne ko: waaw, fa axbirni an il ixsaan. Léegi kon wax ma lan mooy lixsaan, gannaaw ba ma xamee lan mooy ay lislaam, xam lan mooy liimaan, lan mooy lixsaan. Ci la ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tontoo ne ko: an tacbuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mbokk jullit yi, lii di lixsaan mooy daraja ji gën a kawe ci diine. Waxoon nañ ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi waa ji demee ba mu xamal leen ne kii doon laaj day Jibril la, comme ni muy ñëwee insha allahu taala ci kanam, da leen wax ne dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Maanaam diine lislaam génnul ñett yi: lislaam, te mooy nit ki dugg ci lislaam, jébbalu, wax baati seede yi, ñu xam ne ah, diw day léegi jullit la. Am beneen daraja bu gën a kawe lislaam googee, te mooy liimaan. Nit ki gannaaw bi mu duggee ci lislaam di góorgóorlu ci ay jëf, di yokk li nga xam ne mooy ngëmam ba matal li nga xam ne mooy ponki ngëm Yàlla yi, bu boobaa lañ koy tuddee nag ah, léegi ku gëm Yàlla la, mu'min la. Kan nga jóge ci Muslim dem ci daraja bu gën a kawe, mooy Muslim, mooy mu'min, aji gëm ji. Am beneen daraja bu ko gën a kawe, muy muhsin, muy muhsin, te mooy martaba bi mu mujjee laajte moom Jibril. Ci ngay xamee ne kon lii di al ihsaan mooy daraja ji gën a kawe ci lislaam, mooy martaba bi gën a kawe ci lislaam, amul beneen martaba bu ko féete kaw. Ba tax na kon ci ngay déggee ne mboolem jullit ñi, maanaam lii di lislaam, cercle bi gën a yaatu, cercle bi gën a yaatu mooy nit ki ne ah, moom day jullit la, dugg ci lislaam, moom dugg na ci cercle bi gën a yaatu. Waaye ci biir cercle boobu, ci biir ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir lislaam, am na martaba bu gën a kawe, am cercle bu gën a xat boobee du ñëpp a siy dugg, du ñëpp a siy dugg. Loole moo di liimaan, mooy ngëm Yàlla nag. Ngëm Yàlla moom dajale juróom benni ponki ngëm yañ waxoon ca nam ko war a gëmee, nit ñi yamuñu sax. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bi gaa yi jógee sa kaw ga ñëw daldi tuub dugg ci lislaam rek ne ah, ñoom day gëm nañ, gëm nañ Yàlla. Yàlla na leen déet, gëmugoo leen de, nee leen jébbalu ngeen, dugg ngeen ci lislaam, ba keroog nag ngëm Yàlla di sax seen xol. Qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Comme na ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci surat al xujuraat, mu ne leen ah, gëmagoo leen de, maanaam tuub rek sa dar-dar ja nga ne yegg nga ci ngëm Yàlla. Déedéet, ngëm Yàlla dafa am lu koy prouver, dafa am lu koy wane, maanaam di jëf ak Yàlla subhanahu wa taala di la nattu ci biir lislaam googee, di xool sa ngëm fa mu toll. Jëf yooye ngay jëf ci biir lislaam, di góorgóorlu ci ponk yi, loole moo la yóbbu ci liimaan, maanaam ngëm Yàlla. Kon comme ni ma ko waxee woon léegi, cercle bi gën a xat ci biir lislaam mooy lii di al imaan, ngëm Yàlla. Mbokki jullit yi, ci biir ngëm googee nag, ci biir ngëm googee am na beneen cercle, am beneen daraja bu gën a kawe boo xam ne it du ñépp sa nekk. Maanaam même ci biir ñi gëm Yàlla am na daraja bu gën a kawe boo xam ne du ñëpp a sa yegg. Nit ñi dañuy wuute ci Ngëm Yàlla. Ñii dañ ciy toll ci martaba yi gën a kawe, ñii seen ngëm Yàlla xawa maanaam digg doomu, ñii am faiblesse ci wàllu ngëm Yàlla, seen ngëm am nañ maanaam ngëm naam, waaye seen ngëm am na ak faiblesse. Martaba ba gën a kawe nag ci ngëm Yàlla, nit ki day góorgóorlu ci gëm Yàlla, di góorgóorlu di góorgóorlu ba yegg ci martaba bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Jibril fii ne ko mooy lixsaan. Nit ki yegg ci ngëm Yàlla ci martabay rafetal. Rafetal mooy lixsaan. Lixsaan buñ ko waxee ci làmmiñu arab mooy rafetal. Lan moo tax ñu tuddee ko rafetal? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko ne mooy nit ki toll ci jaamu Yàlla dem ba mel ni dafay gis Yàlla subhanahu wa taala. Dañu ne nag mel ni danga koy gis, wax ñu la nga dem ba ne ah da ngay gis Yàlla, déedéet. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ka annaka taraahu. Nit ki dem ci jaamu Yàlla, sori ci ngëm Yàlla, ba mbooleem jëf yi bu koy def, mbooleem jaamu Yàlla yi bu koy taxawee, dafa mel ni ku jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala ci rafetal nam koy defee, defee ko na mu gën a matee. Loolu moo di lixsaan, mbokki jullit, te mooy martaba bi gën a kawe. Am na ci biir lixsaan, am na ci biir lixsaan ñaari martaba. Bii mu ci jiital mooy ba sa gën a kawe, am na bu ko féete suuf tuuti, te mooy ne nit ki bu demee ba xam ne moom naam gisul Yàlla te mënta gis Yàlla subhanahu wa taala fii ci àddina, mu yëg ne Yàlla nga koy gis. Nit ki di bàyyi xel Yàlla saa su ne ci mbooleem ay jëfam, mbooleem ay waxam, mu yëg ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy gis. Mbokk jullit yi, ñaari martaba yooye yépp, moo xam nit ki dem ci wàllu jaamu Yàlla ci rafetal nam koy jooxee na mu gën a matee ci kéem kàttanam, ba mel ni mi ngi jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala, wala nit ki yëg ne moom da yaa donte ne gisul borom bi subhanahu wa taala, waaye mu yëg ne Yàlla ngi koy gis ci lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf. Mbokki jullit yi, loolee martaba bu kawe la ci diine. Ba tax na boroom xam-xam yi daan nañ wax ne fa kullu muhsinin mu'min Muslim, walakin laysa kullu muslimin mu'minan wala muhsinan. Képp ku yegg ci martabay lixsaan rek, yow boole nga ngëm Yàlla, waaye ab jullit nga ku jébbalu ci Yàlla nga, maanaam dajale nga martaba yépp, bal yaa ngi sa yegg sa njombaxtal la fa gën a kawe ci lislaam, fa gën a kawe ci lislaam fa nga toll muy lixsaan. Waaye du bépp ku ne moom jullit la rek, Muslim la rek, daldi yegg ci ak ngëm Yàlla, déedéet, waxi noppi lixsaan. Kon mbokki jullit, ñett yi ñooy martaba yi nga xam ne moom la diine lislaam làmboo. Nit ki bu fekkee bëgg naa jaar ci daraja yi nga xam ne mooy darajaay diine yi, ci darajaat yi lay jaar ba yegg fa gën a kawe. Amul nag beneen martaba bu la kenn nax naan la nit ki nii lay jege Yàlla wala fii lay jaar ba sori ci Yàlla subhanahu wa taala te jaarewu ko ci ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Wala ñu ñëw bëgg laa jël martaba bii di lixsaan wutal ko weneen tur, naan ñun ñoo yegg ci lixsaan, tuddee seen bopp nag tur spécial. Loole ay woote woo la, waa la koy dëggal ñu li ñuy tuddee daawi, la koy dëggal mooy firnde. Firnde moo koy dëggal ci ay jëf ak tënku ci li la Yàlla subhanahu wa taala sant, jaaree ko ci Na ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan defee ak nam ko digle. Ki la gën a tënku ci ndigali borom bi subhanahu wa taala, ci ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle ak nam ka daan defee, kooke moo la gën a jege Yàlla. Bu kenn nax kenn, wala bu la kenn nax, te bu ñu nax sunu bopp it, bëgg a gëmloo nit ñi ne diw dafa jege Yàlla wala diw day nitu Yàlla la, te jaareewu ko ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënta nekk. Moo tax al imaamu Shafii rahimahullahu taala, ak dégg mu déggoon diine ak ñeneen, maanaam waxam jooje sax na jóge ci keneen ku dul moom, daan nañ wax naan boo gisee nit ki muy naaw ci ngelaw li wala muy dox ci géej gi, naan la waaw, ñu naan la waaw day moom dafa ami may Yàlla la wala ku jege Yàlla la, neel bu ko dëggal mukk, nee na bu ko dëggal mukk fekk xooloo tànkam ci sunna, xooloo taxawaayam ci ndigal yi ak tere yi, ci la ko Yàlla digal ak li ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digal, nam sa toll, nam sa mel. Ba da ngay gis koo xam ne sax du julli, julli sax du ko def, muy defi kiraama ak di defi xar baax, ñu naan ko ku jege Yàlla wala dafa ami may, ku Yàlla may la. Déedéet, mbokk jullit yi, Yàlla subhanahu wa taala jaamam yi mu tànn ñu gën koo jege, bokk ci martaba yi gën a kawe ci diine, naqari wu ñoo xam. Règle boobu al imaamu Shafii wax rek lañ leen xamee: topp Yàlla, jaar ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp Yàlla ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, waaye jaaree ko ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax képp kuy jaar ci yoonu borom bi subhanahu wa taala, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa njiit, moo lay wan yoon wi, moom ngay topp ngir jub. Képp ku bàyyi aw yoonam di nga réer, di nga sori borom bi subhanahu wa taala, waaye mënoo muusa ko fexe ba jege Yàlla subhanahu wa taala te jaare woo ko ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon mbokk jullit yi, looli moo di juróom-ñetteeli tomb ci xadis bi, te mooy ñetteeli martaba ci diine ji. Gannaaw loole, juróom-ñeenteeli tomb bi mu ne: qaala fa axbirni an saa. Waa ji dal di wëlbatiku, dal di koy laaj moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ci lii ñuy tuddee saa, te mooy saa kañ lay taxaw, àdduna kañ lay tukki. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kiñ koy laaj day gënu koo xam ki ko koy laaj, maanaam kiñ koy laaj ak ka koy laaj ñoo sa yam képp, kenn xamu ko. Lii di saa, àdduna kañ lay tukki, kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala moo jagoo xam-xamu kañ la saa di taxaw, amul kenn ku ko xam ku dul moom. Comme nam ko waxee ci téereem bi, moom borom bi subhanahu wa taala: inna Allaha indahu ilmu saa la wax. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Fa am juróomi mbir yi nga xam ne moom la ñuy tuddee caabi kumpa, moom borom bi subhanahu wa taala rek moom moo ko xam, na ko xadis ba inde ak na ko laaya yi inde. Juróomi mbir yi nga xam ne Yàlla rek ko xam, amul kenn ku ko xam ci mbindeef yi ku dul moom. Bokk na sa lii di saa, kañ la saa di taxaw, kañ la saa di taxaw, kañ la àdduna di tukki, moom borom bi subhanahu wa taala moom kese moom moo ko xam.
Mu waxaat ne wa indahu mafatixu lgaybi laa yaclamuha illa hu, comme ni ñu ko waxee léegi. Caabi kumpa yi, kumpa moom borom bi subhanahu wa taala kese ko xam, te bokk na ci kumpa lii di saa kañ lay taxaw, àdduna kañ lay tukki, comme ni mu ñëwee ci saxiix al-Buxaari ci xadiis Ibni Umar radiyallahu taala anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne mafatixul xaybi xamsa, caabi kumpa yi juróom la, Yàlla rek ko yor, moom kese ko xam. Mu daal di jàng laaya yi, inna Allaha indahu ilmu saa. Te waxoon nañ la ci li romb daiman ci làmmiñu arab, bu ñu jiitalee loo xam ne dañ ko waroon a mujjee, loolu dafay firi lii di al ixtisaas ak alxasr. Ndax fii wax ji dane indahu ilmu saa, te wax yi doon na jub ci bu ñu waxee ne ilmu saa indahu, ilmu saati indahu, mubtada ba jiitu, xabar ba topp si, te loolu mooy cosaan ci waxiinu arab. Waaye bu waxee ne inna Allaha indahu, ay moom kese, moom Yàlla moom kese moom moo xam lii di saa kañ lay taxaw. Loolu mooy benn ci juróomi mbir yi nga xam ne moom kese ko xam, moom borom bi subhanahu wa taala. Bam sa teg mooy li jigéen ñi di ëmb seen biir, moom kese ko xam. La ndaw sa di ëmb, moom kese ko xam. Nit ki la muy fàggu ëllëg wërsëg, moom kese ko xam, moom borom bi subhanahu wa taala. Nit ki kañ lay faatu ak fan lay faatoo, nit ki kañ lay faatu ak fan lay faatoo, moom borom bi subhanahu wa taala kese ko xam. Lii di taw bi kañ lay wàcc, taw bi kañ lay wàcc, moom borom bi subhanahu wa taala kese ko xam. Kon mbokki jullit yi, ay kumpa la yoo xam ne moom borom bi subhanahu wa taala kese ko xam. Mu waxaat ba léegi ci saa, muy àdduna kañ lay tukki. Yasalunaka an saati ayyaana mursaaha, ñoom day saa su ne ñoom ñi ngi lay laaj lii di saa kañ lay taxaw. Qul innama ilmuha inda rabbi, yëgal leen ne xam-xamu saa, xam-xamu àdduna kañ lay tukki, ma nga sa sama boroom, moom sama boroom moom kese ko xam, muy borom bi subhanahu wa taala. Laa yujalliha li waqtiha illa hu, amul kenn ku mën a leeral wax kañ lay taxaw, waxtoom kañ la, kudul moom borom bi subhanahu wa taala. Balaa ja jeex. Ñëw na nag ci sunna, ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa addu ajjuma lay taxaw, maanaam àdduna bisub aljuma lay tukki, saa bisub aljuma lay taxaw la àdduna di tukki. Waaye ban aljuma la ci at mi, ci ban weer la ci weer yi, kenn xamu ko. Xam nañ ne daal bisu aljuma lay tukki, comme ni mu ñëwee ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: xayru yawmin talaat fihi shams yawm aljumaa, fihi xuliqa Aadam wa fihi uhbit wa fihi tiiba alayhi wa fihi maat wa fihi taqumu saa. Bis yi gën ci bis yi mooy bisub aljuma. Bis yi gën ci bis yi mooy bisub aljuma. Nee na bis la boo xam ne ci la Yàlla subhanahu wa taala bind kii di Aadama alayhi salaatu wassalaam, te di ki Yàlla njëkk a bind ci mbindeef yi, maanaam ci nit ñi. Ci la ko wàcce woon nit ci kaw suuf, ci la ko nanguloo woon tuubam bi mu ko teree garab ga. Aadama def li ko Yàlla tere woon, ba Yàlla génne ko aljana, war ko wàcce fii ci kaw suuf. Bisub aljuma la woon la ko nanguloon ak tuubam. Waaye nee na lii di saa bisub aljuma lay taxaw, saa bisub aljuma lay taxaw. Kon waa ji bi mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la saa di taxaw, lan la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu? Ne ko kiñ koy laaj ak ki ko koy laaj ñoo sa yam képp. Mu wëlbati ko laaj ko nag, waaw kon wax ma ay màndargaam.
Ndéem xamuñu kañ la, ñu jéema ñu xam màndarga yi nga xam ne buñ ko gisee dinañ xam ne ah, saa jege na. Qaala fa axbirni an amaaratiha, ay alaamatiha. Waaw, wax ma lan mooy ay màndargaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: an talida al amatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa shaah yatataawaluuna fi lbunyaan. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko fii ñaari màndarga, màndarga yi nga xam ne mooy wane ne àdduna léeg mu tukki. Boroom xam-xam yi dañ koy xaaj ñaar: ay màndarga yoo xam ne dafa jege saa lool, maanaam saa soo ko gisee rek mooy mbir ya jeex na, àdduna jeex na tàkk. Ñenn ñi di ko tuddee mooy màndarga yu mag yi, su mel ni jant bi fenkee fam daan sowe, maanaam nit ñi di xaar jant bi fenk, mu génnee fam daan sowe, ak kii ñuy tudde dajjal, bis bu génnee ci biir nit ñi, dajjal di fenkat bu mag boobee di woote woo ne Yàlla la, bis bu génnee ci nit ñi, ak li ñuy tudde Yajuuj ak Majuuj, ak wàccug yenente Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ci kaw suuf, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne dafa sës rëkk ci tukkik àdduna. Saa soo ko gisee rek mooy àdduna tukki na. Màndarga yooyu dafay tegaloo, benn bu si ñëw rek beneen ba topp si, benn bu si ñëw beneen ba topp si, ba mu jeex. Bu jeexee mbir ya jeex na tàkk, tukkik àdduna la. Am si nag ay màndarga yoo xam ne moom sësul rëkk ci tukkik àdduna, waaye dafay wane ne jege na. Yenn boroom xam-xam yi di ko tuddee mooy màndarga yu ndaw yi, màndarga yu ndaw yi. Ci xadis bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ci ñaari màndarga yooyee, tudd na ci màndarga yooyee ñaar. Benn ba mooy wax ji mu wax ne an talida al amatu rabbataha. Boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. Mooy àdduna guerre yi dafay dal di bari, guerre yi dafay dal di bari, ñu siy jàppi jaam ay jibeer. Jibeer ci lislaam muy jaam bu jigéen, ka ko moom, ki moom jaam boobee, bu fekkee dafa sëy ak moom, ñu am doom, doom joojee moom la ñuy tudde moom jaam bi boobaa Ummu walad lañ koy tuddee, Ummu walad. Maanaam dafa am ci sangam doom, sangam boobe doom joojee mu am ci moom sang la, sang la, ndax doom baayam lay topp ci wàllu nasab, ci wàllu askan, doom baay ba lay topp, santu baay lay jël. Kon ndaw soosee nga xam ne jaam la woon wala jaam la sax, am doom ci ab sangam, jur na sangam, an talidal amatu rabbataha. Loolu nag dafay dem ba bari ci àddina. Beneen pirin ba mooy dina dem ci jamono ba la ñuy tuddee al uquq daal di bari lool, te mooy ñàkk respect bu doom yi di respecté seeni wayjur, dem ba doom di yilif wayjuram. An talida al amatu rabbataha, dem ba nit ki di jur doomam, jur ko naam, yaa ko jur ba noppi, mu wëlbatiku yilif la, wëlbatiku yilif la. Te loole bari na, maanaam ñëw na ci jamono, bari na lool ay xale yoo xam ne maanaam boo leen gisee ak seeni wayjur ca nañuy jëflanteeg ñoom, yenn saay mën nga laaj sa bopp, waaw, ndax kii wayjuram la wala du wayjuram? Màndarga bi it firee nañ ko lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii. Beneen màndarga ba mu ne wa an tara alxufaata aluraata, nga dem ba gis ña daan Dox te soluñu ay dàll. Ñu nekkoon ñu rafle, ñu ñàkk, ay sàmmikat nekk sa àll ba, ca kaw ga, ñëw ci réewi taax yi di rawante ci ay tabax yu kawe. Kan moo gën a kawele sa moroom tabax? Loole ci màndargay saa la bokk. Koo xam ne démb rek ma nga woon sa kaw ga, ñàkk lool, ba sax amul ay dàll yu mu sol, rafle lool. Waaye jamono di dox ba léegi mi ngi rawante ci ay taax yu gën a kawe. Yatataawaluuna fil bunyaan. Te loole it lu am ci jamono la. Kon ñaari màndarga yi la ko Yenente bi sallallahu alayhi wasallam jox, ne ko boo ko gisee xamal ne saa jege na. Boo ko gisee xamal ne saa jege na. Gannaaw gi waa ji bi mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laaj yi, dafa daal di jóg ne wërëñ, daal di dem. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, moom mi nettali xadiis bi, ne ma toog as diir, gannaaw gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma: waaw Umar, ndax xam nga waa ji doon laaj mooy kan? Waa ji doon laaj, ndax xam nga mooy kan? Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daal di wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Allahu wa rasuluhu a'lam. Yàlla akob yenenteem ñoom kese ñoom ñoo xam, ñun kay xamuñu ko. Ñun daal jekki-jekki nañ gis waa ji joox sunu biir te xàmmee wuñ ko sunu biir, te it leerul ci moom ne aji tukki la, ñun daal xamuñu fu mu jóge. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si la leen waxee ne ko, si la leen waxee ne leen: fa innahu Jibril, waa ji day kii mooy Jibril. Jibril la. Waxoon nañ ci bi ñuy gëm màndargay, bi ñuy gëm ponki liimaan, ponki ngëm Yàlla, gëm gi ñuy gëm malaaka yi, waxoon nañ ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen bind ñu ami laaf ci cosaanu bind mbaleen Yàlla subhanahu wa taala bind. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ci kàttanam moom moo defal malaaka yi ci kàttanam ñuy soppaliku, ñuy soppaliku. Yenn saay buñ daan ñëw ci yenente yi indi jëmmi nit. Kon waa ji indi gi mu indi jëmmi nit teewul ne malaaka la. Mu ne leen: fa innahu Jibril, kookay day Jibril la. Lan moo ko indi woon? Ataakum yuallimukum diinakum. Len na ko fi indi woon, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Mel ni kuy laaj, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu. Maanaam mel ni boppam la doon laajal, fekk yéen la doon laajal, ngir ngeen dégg la may tontu, ngeen mokkal ko, xam ne lii mooy seen diine. Tax mu laaj ko ci lislaam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ponki lislaam yi. Mu laaj ko ci liimaan, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ponki ngëm Yàlla. Mu laaj ko martaba ba gën a kawe ci diine, muy lixsaan ak rafetal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lan mooy ak rafetal. Mu laaj ko saa, mu ne ko saa xawma kañ lay taxaw. Mu ne ko jox ma ay màndargaam, mu jox ko ñaari màndarga ci màndargay saa. Kon lii mooy xadis bi, mbokki jullit ci. Xadis bi al imam Muslim rahimahullahu taala soloo na ko, muy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala ak saxiix al imam al Buxaari rahimahullahu taala. Kon xadis bala boo xam ne, mbokki jullit yi, làmboona ak xam-xam bu yaatoo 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 yaatu, comme ni leen ko xoon ci xadis yi nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bi. Ay njëriñ yu bare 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 yoo xam ne xadis bi làmboo na ko, yenn yi junj nañ ko ci biir wax ji, nañ ko tënk rek ngir waxtu wi dab gi ñuy dab, te mooy li ñu mën a jëriñoo ci xadis bi dafa bari lool. Bokk na sa lañu waxoon Nit ki yenn saay dina laaj ngir xam, waaye nit ki yenn saay dina laaj waaye du ngir boppam, pour nit ñi xam, comme ni ko Jibril defee fii. Gis nañ ci ne teggin gi sàkkukatu xam-xam bi war a am bu ñëwee ngir sàkku xam-xam wala ñëw ci boroom xam-xam bi ngir laaj. Jibril ñëw daldi sukk ay woomam ci kanamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj ànd seeg teggin. Loolu lépp ay njàngat yu mag a mag la. Gis nañ ci leeral lii di lan mooy lislaam, di ponki lislaam yi, ak saa su ne ngay commencé sa la ëpp solo te mooy pas-pas. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy leeral ponki lislaam yi, baati seede yi la jiital. Seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ak seede ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni, doog see teg yeneen ponk yi. Kazalika ponki liimaan yi juróom benn la, ponki ngëm Yàlla juróom benn la, mu commencé ko ci gëm gi ñu war a gëm borom bi subhanahu wa taala. Yeneen ponk yi dafay dellu ci ponk bu màgg boobee di ponki lislaam yi, te mboolem ponki liimaan yi, afwan, mboolem ponki liimaan yi dafay dugg ci gëm lii di kumpa. Gëm loo gisut, gëm kumpa. Te Yàlla subhanahu wa taala ñooñee la tagg ci commencement surat Baqara, yuminuuna bil ghayb. Kon bokk na ci njëriñ yi ñuy tiire ci xadis bu màgg bi kadalika xàjjaloo gi ñuy xàjjale, xàjjale gi ñuy xàjjale lii di lislaam ak liimaan ak lixsaan, ne ay martaba la. Du ku tëb rek ne moom ku gëm Yàlla la wala ku yegg ci ak lixsaan la, waaye ci lislaam nga koy jaaree góorgóorlu ba yegg ci dëggal martabay liimaan gi dëggu ci yow, ngay yokk ci sa ngëm Yàlla saa su ne, ngay góorgóorlu ci li yokk sa ngëm Yàlla saa su ne, ba yegg ci martaba bi gën a kawe ci diine, muy martabay lixsaan, te mooy rafetal saa su ne sa mbooleem say jëf. Waaye it diñ ci jëlee lii di ndekete saa kañ lay taxaw, àdduna kañ lay tukki, borom bi subhanahu wa taala moom kese moom moo ko xam, moom moo jagoo xam-xam boobee, comme ni mu ko waxee ci alquran ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadiis bi. Amul kenn kuy xam, ku xam saa kañ lay taxaw ak àdduna kañ lay tukki ak ñaata at moo des ci àdduna ku dul borom bi subhanahu wa taala. Képp kuy wax ci loolee rek yaa ngi wax loo xamut, yaa ngi wax lu dul dëgg. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.